Kay Mame Khalifa, ñu daal di ndoxtele li nga xam ne moom moo di Yoor Yoor, fan la ñëw ak ñun tey?
Voilà mami, Yor Yor en tout cas moom li mu ñëw ak ñun bokk na ci douanier yi nga xam te dañuy xeex ci wàllum drogue ak yu demee noonu. En tout cas ñoom it ñu ngay alerter ndax li nga xam ne ñu ngi koy saisir ci wàllum drogue dafa daal di tàmbali bari lool ginnaaw mois mars ba léegi, comme ni ñu ko daal di gisee. Waaye it journée setal suñu réew, Ousmane Sonko moom ma ngi cay dànkaafu bu baax a baax, di wax ni Sénégalais yi en tout cas il va falloir ñu teg ci dëkk bi ci li nga xamante ni moom mooy ci yoon. Baye Moussa, comme ni ñu ko gisee ginnaaw discours bi nga xamante ni def na ko te mu laalaale ci point yu bari.
Xamal laa la ne ci Xalifa dàqum ginaar waxaale si soxla. Un pierre deux coups. Un pierre deux coups. Dem na wane acte bi, joxe symbole bi, dafa déclaration ci acte bi mu do bi nga xam ne moom la ci ndigalu président de la République Bassirou Diomaye, waaye waxaale fa en tant que premier ministre. En tant que koo xam ne nii am na dossier yoo xam ne concerné woon na la yow. Tey parce que leader bi nga doonoon ba tax mu am fenn fu mu tolloon ci réew mi ba am loo xam ne ni def na ko ci réew mi. Dégg nga lim ci wax, ku yaakaar ni jeex na, yaa ngi nax sa bopp. Dinañ ko yër, dinañ ko lijjanti te dinañ lépp dina leer. Bu fekkee Ousmane Sonko moo def, ñu xam ne Ousmane Sonko dafa def, ñu daan ko. Su fekkee keneen moo def, ñu xam ne keneen moo def, mais dina leer. Parce que tamit li tax mu war a leer, Xalifa, mooy ëllëg du añ du reer, mais dafa jar a sédd. Tey li fi jox de 2021 jusqu'à maintenant, donte loi amnistie jaar na fi. Am na yeneen yeneen yu fi jaar ci ay jataay, ay waxtaan ak yu ni demee ba tax ñu mën a agsi fii changement am. Mais jàpp nañ ne am na ci lu bëri loo xam ne il fallait que mu leer, sanction mën a am. Parce que tamit Xalifa, bu ñu fàtte ni sabotage yi commencé, ñi koy def ay moyens lañ yor. Ñooñu yor moyen nekkoon ci nguur, tey bu ñu nekkee ci opposition, dossier yooyu yenn yi ñu bàyyi mu sedd, est-ce que ëllëg mënuñu def lu pire naan dañuy fayu, wala soit que ñii njëkkee wuñ ko fi, wala ñu def ko ba pare tuddee ko ñeneen, te doo xam ku ko def. Su boobaa après Sénégalais yi li ñuy téye en otage te soxlaatuñu loolu. Moo tax état, ñoom ñoo ko doon wax, ñoom ñi fi nekkoon, état day reste doon état fort. Il fallait que état bi ñëw doon état fort boo xam ni day génne dossiers yi teg ci taabal ji, Xalifa, redressé waat Sénégalais yi, redressé waat ñi dëngaloon. Jub jubal jubanti boobu mooy muy am sanction yu sévère yoo xam ne nii kenn dootu am xel wala xalaatu di defati yenn sax, wala ngay créer ay sale boulot yoo xam ni dina dem ba yëngal république bi, ba ay doomi aadama di ci ñàkk seen bakkan, ay mbir yu bassesse yoo xam ni daanaka da ngay jàpp ni maam nit ku nite sax war a ko mën a xalaat ngir lan di protéger say intérêt bopp, di tuumaal ay nit, di créer yoo xam ni jaru ko. Moo tax lim ci wax rek, il fallait que état bi reste doon état fort boo xam ni dañ ciy dem jusqu'au bout, mu am ay sanctions nag. Sanctions yi moom faaw mu ñëw.
Voilà grand pape, comme ni nga ko gisee yooyu, en tout cas moom lii la daal di xëy, le premier ministre a jaarale benn prox ndoll ci set setal bi, wax ci li nga xamante ne loolu la bëgg a wax lépp.
Waaw, geste à magnifier, dañuy rafetlu jëf ji ba noppi, ni ko Maam Moussa waxee rek, il a fait une pierre à deux coups. Génn na, liggéey na, teewul wax na ak population bi, wax na ak nit ñi, xamal na leen projet bi leen taxoon falu ba léegi ñu ngi ci. Am na yoo xam ne yëpp dafay dañ léegi, sosal nit dara du la si fekk, tuumaal nit dara du la si fekk, jël alalu askan bi dem foog na yow yaa si nekk, loolu yëpp dafay jeex. Maanaam ba tey jii moom ñu ngi leen di xamal ne leen li ñu waxante woon ak ñoom, charte yi ñu waxante woon ak population bi, ñoom ba léegi ñu ngi si. Donc mooy loo xam ne ni rek ba léegi rek ñoom ñi ngi seen projet boobu. Bon, vraiment muy loo xam ne tamit lu ñu mën a nangu la, ah, lu ñu mën a nangu la. Ñoom ñi ngi xamal nit ñi ne caaxaan taxu leen jóg, dañoo jóg pour liggéey ak liggéeyal askan bi, liggéeyal seeni réew. Ñoom seen bopp jiitalu leen, dañoo jiital réew mi ba noppi soog indi seen bopp.
Voilà, mu ngi noonu Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, Ousmane Sonko loolu la xëy. Waaye ba tey ci suuf ñu ngi wax ni mandat wu président Diomaye mu ngi ci ay ñaari tànkam, comme ni ñu ko waxee.
Dégguma.
Le mandat de président Diomaye mu ngi nii, comme ni ñu ko waxee.
Bien sur ses deux jambes.
Sur ses deux jambes.
Waaw, loolu mu.